Cour d'appelum Ndakaaru sàkku ci administrateur greffe yi bokk ci ñoom ñu daal di jox këyit wuy wane ñi nga xamante ne ji ñoo di mandataires yi parti politique yi, coalition yi ak seen liste yi ak ñi yore liste indépendant yi ti lu aju ci dogal bi nga xamante ne ji cour d'appel jël na ko jëm ci recours yi ñu ko jébbaloon ci nu mu gën a gaawee. Université Assane Diop bu Bambey, étudiants yi ak seen reeru biig bi duñu ko gaaw a fàtte ndax coono bu rëy la leen jural. Ndawal ak spaghetti gañ leen jox ñu lekk ko ca restaurant Europe ba ca université ba la ñu ne moo leen indil tooke soot hôpital la ñu mujjee ak ñoom. Ca jamono joojee ñi nga xam ne ñoo yilif université ba nangu ñu àddu jëme ci tereetu gerte gi, mu di campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi. Xam nañu kañ la, xam nañu it kilo gerte bi ñaata la ñu koy jëndee ci baykat yi. Baykat yi ca Fatick ak Foundiougne am ñu ca wékk yaakaar, am ca ñoo xamante ne jàpp nañ ne mënoon naa gën a demee neneen. Daañu defub taxaw seetlu ci xibaaru digg bëccëg gi jëm ci ñàkk kaaraange gi ñuy nimiku ci diwaan yu bari ci diwaanu Sénégal. Bokk na ci diggante Ndakaaru ak Mbuur, waaye du foofu rek ne Tambacounda la ñu fay dégg jëfi ñaawteef yi Samba Boy di def bari na lool. Ana lu ko sookeek lu koy saafara? Dinañ ci dikk ak yéen. Bu ñu ci noppee daañu ànd ak Georges Déthié Diop ngir waxtaanee ak moom xibaaru ñeel biti réew. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne moo koy feelu ngir waxtaanal ñu wàllu tàggat yaram. Danaa leen jukki lit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexalee xibaaru digg bëccëg ak gis-gis. Tey jii liñ ci waxtaane mi ngi jëm ci wàllu kaaraange, nees di def ba mba wëyute gu rëy gi am ci dëkk bi ñu fexe ba tàggoo ak moom, muy ci Ndakaaru di ci dëkk kaw yi. Gis-gis ban ngeen ci am, seen xalaat ci njeextal xabaar yi ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Abdou Thiam a nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokki nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, dooree xibaar yi ak santaane cour d'appel bu Ndakaaru. Sant na administrateur greffe yi nga xam ne ci moom la ñu bokk ñu notifié nu mu gën a gaawee mandataires yi parti ak coalition parti liste indépendante yi nga xamante ne ji dañoo jébbale woon ay recours ci cour d'appel. Recours yi ak lañ ca wax na ko administrateur greffe yi jox nu mu gën a gaawee seeni borom. Loolee dañ ci ànd ak Alaaji Njóogu Jën ciy leeral.
Donte amul benn app bu ñu appal greffe yi ngir ñi daal di yeggee dogalu yoon ñi mu soxal, cour d'appel bu Dakar jox na ndigal ñi di administrateur greffe yi ngir lu ko dalee tey jii ci saa si ñu daal di jébbal mandataire yu coalition yi defoon recours dogal yi nga xamante ne moom lañ ci jël. Bu sukkandikoo ci xibaar, mbir moom nag li ko waral mooy taggatémbe gi ñu nemmeeku jamono jii, ndax dogal yi cour d'appel yi jël ci mbirum recours yi ñeel investiture yu élection locale war a am 23 ci weeru janvier bi di ñëw. Cour d'appel sàkku ci njiitu greffe yi ñu daal di jël ay lettres recommandées yónnee ko mandataires yi defoon recours ngir wax leen dogal yi ñu jël, maanaam nangu wala gàntal seeni recours. Ñu yor nag wàllu yoon ne dañoo sukkandiku ci loi 2021 35 bu 23 juillet 2021 ñeel coppite ci code électoral bi ak tamit décret 2021 11 96 bu 20 septembre 2021 jëm ba léegi ci wàllum code électoral bi. Ñi nga xamante ne ñoo doon kalaame dee leen may ñu mën a dem ca Cour suprême kalaame fuwaat ni ko yoon tëralee. Ci fàttali nag, liste yu bëri yi coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ne ñii di préfet yi ak sous-préfet yi dañ ko gàntaloon, cour d'appel dañ ko mujjee validé, di dogal yoo xamante ne neexul dara ñii di préfet ak sous-préfet yi nga xamante ne dàq ñu yóbbu mbir mi ci kanamu Cour suprême. Lu ko dalee suba nag, cour d'appel bu Dakar dina tàmbalee càmbar recours yi nga xamante ne ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar fare ci nguur gi dañ ko defoon ngir sàkku ñu neenal yenn liste yi opposition bi, ndaxte dañoo gis ne liste yooyu dëppoowul ak li yoon tëral ci mbir mi. Ñu def recours yooyu nag ngir sàkku ñu neenal liste opposition bi ci commune yu mel ni Sam Notaire, Golf Sud ak Mermoz Sacré-Cœur.
Mbir a ngi mu ñu seetlu ci réew mi muy gën di jéggi dayu, mu di ay wuyu yu fi nekk di songi alalu jàmbur yeeg songi askan wi. Yi ci mujj ñu dégg ko ca diwaanu Sindia, amit bu ñu dégg ca Sandiara, te loolee du guléet fu ci mel ne ca Kédougou gi danañ ko fa faral di dégg. Ana lan moo sooke wuyute gu mag gi ñu nimmi ko jamono ji ak ñàkk kaaraange gi ñuy dund ci yenn diwaan yi? Mohamed Ali ba def na cib gëstu.
Buñ sukkandikoo ci colonel de gendarmerie à la retraite bi di Sankum Fati, insécurité bi am ci diggante Mbour dem ba Tambacounda, ci axe boobu lu ko waral mooy daanaka zone économique la. Mbour dafa am ay activité touristique ak société yu bëri yi fa ne. Naka noonu ci côté Tambacounda bi, wurus bi ñuy gas foofu moo waral li nu mel.
Notamment avec l'aéroport Blaise Diagne bi taxaw foofu ak développement disons le Diamniadio. Donc côté yooyu yëpp dafa développement moo fa am. Donc koom-koom moo fay développé, moo tax ñuy ciblé foofu. Ensuite maintenant, côté Tambacounda, xam nga ni wurus bu ñuy exploité foofu ak foofu zone frontalière kii la, ci frontière la, ay trafic lu nekk am na fa.
Tey jii boo xoolee bu baax, bande armée yooyu yëpp am nañ armement bi leen di permettre ñu mën a def seen njaaxum. Naka noonu itam am nañ oto yi leen di permettre itam ñu mën a daw làqu nu muy gën a gaawee. Loolu nag, commissaire divisionnaire à la retraite bi di Bassamba Camara jàpp ni fokk ñu jóg ci.
Li ñuy def nag mooy, xam nga, am ñoo xam ne xam nañu zone bi ñuy opéré, parce que ñu ci bët quelquefois fi ñuy dëkk ak foofu sorewul. Am na ñoo xam ne peut-être même foofu lañ dëkk, mais ay ci jumtukaay yu yor, ay oto yoo xam ne dañ ko sàcc, wala ay moto, wala ñu yor ay ngànnaay yoo xam ne am na fu ñu koy jënde, foo xamee ne am na dëkk yoo xam ne boo fa demee xëy na pour jënd fa ay njàll dina xaw a yomb. Moom la ñu yor alors nekk foofu nag di def ñaawteef.
Tey jii nag, lan mooy solution bi? Boo xoolee bu baax, force de défense et de sécurité yi ñu ngi ciy liggéey, police ak gendarmerie. Waaye nag am na foo xamante ni des na ci wàllu maillage ci côté frontière Tambacounda bi. Garde bu gendarmerie mi ngi def liggéey bi am solo foofule ngir sécuriser surtout frontière bi. Waaye ba léegi am na ay zones yoo xamante ni des na ñu maaye leen nu mu waree.
Université Alioune Diop ba ca Bambey, étudiant ya fa nekk seen reeru biig bi doy na war ci ñoom ca fa mu mujje. Nee nañu spaghetti kook ndawal la ñu fa lekk, waaye ñu bari ci ñoom l'hôpital la ñu mujje ndax yëf yi moo tegewul ci yoon. Loolee nag ñu du ko ñaawloo ko jéebaane ci jamono jooju kilifa yi nga xam ne ñoo jiite boobi la université nangu ñoo àddu jëme ca. Babacar Diouf ciy leeral.
Jafe-jafe yi ñu ngi wéy ci université Alioune Diop ba Bambey ba léegi. Fii étudiants yi di ñu ngi wéy di am jafe-jafe ci lekk gi nga xamante ni moom lañ reere woon barki biig ba biig ci guddi. Étudiants yi ñu ngi wéy di dem ci service médical. Kii kenn la ci ñoom.
Bon, man sama biir moo doon metti tey toute la journée. Apparemment depuis hier bi ma lekkee, bi ma reeree ba pare. Donc journée bi tey yëpp sama biir da doon metti quoi. Europe laa reeree. Spaghetti la ñu reeree ak corned-beef.
Mu di situation boo xam ne ni mu ngi am ci jamono ji nga xam ne étudiants yi amatuñu benn kuréel boo xam ne ni moo dee taxaw di xeex seen àq ak seen yelleef ci université bi, ndaxte ba nuy waaj a tëj daaw, assemblée de l'université dafa dakkaloon lépp luy activité organisation yi nga xam ne étudiants yi ci lañ nekk. Assane Ndour moo di ancien président coordination des étudiants bu Bambey.
Depuis ba nga xam ni administration bi jël nañ dogal boobu ngir neenal ñi nga xam ne ñoo ñu ngi fi taxaw, te étudiant mënut a ñàkk ku koy caytul ay mbiram, di ko kaasal ay droit. Depuis boobu ba léegi, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci kilifa bi, kilifa yi dañoo rompre contact bu amoon entre étudiants yi ak ñoom. Amagul jàmm gi amagul, waaye nag situation yu mel nii loolu da ciy bokk ci li koy waral, ñàkk caytu bu ñuy ñàkk caytu rek resto bi wala ñàkk.
Étudiant Bambey yi liñ mënta comprendre boobu ba léegi moo di tamit li nga xam ne nee nañ autorité universitaires yi danoo yéeyut yàbbi ci jafe-jafe yi nga xam ne moom moo leen dal. Kenn ñi nga xam ne jot nañ ko ci téléphone mu di Bachir, nekk gérant restaurant Europe, moom de li mu xam le ne moo di munta yéey yàbbi ci mbir mi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Nees di def ba tegi pexe yoo xam ne buñ ca jaaree danañu mën a moytu ndogal lu doomu aadama di sooke di catastrophe naturelle. Loolee kon mooy solos lël bi nga xam ne xëy nañu ko tey jii ci Ndakaaru. Wàllu mbënd mi bi géej gi taañaañal wutali dëkkuwaay yi ak yu ni mel bokk na ci li ñuy waxtaane. Jàpp ne bu ñu ci jëluti matuwaay mën naa juri loraange fii ci Ndakaaru. Ñu ànd ceeki leeral ak Amasayi Desen.
Wàññi jéeya yi ak musiba yi moo waral ndaje bi mu dajale mboolem préfet yi nekk ci gox ak goxaatu Sénégal yépp. Abdoulaye Noba, directeur de la protection civile.
Li ñu fi indi tey mooy atelier régional bu ñuy jagleel diagnostic, ñu xayma capacité wu région de Dakar ci wàllu gestion risque catastrophe. Liggéey boobu ñu ngi ko tàmbalee am na ay weer nga xam ne président de la République moo joxoon instruction gouvernement bi, jox instruction ministre de l'Intérieur pour ñu élaborer document bu ñu woowee stratégie nationale de réduction des risques de catastrophe.
Jéeye yi ñu tàmm gis Ndakaaru bokk na ci géej gi nangu kër yi ak mbeex mi naxasal taax yi.
Mbir bi ci wàllu risque de catastrophe bi nga xam ne région de Dakar moom la jànkantel, mais comme nu mu ko waxee léegi, am na ci loo xam ne mën nañ ko wax mooy ci wàllu inondation. Am na ci beneen wàllu, gouverneur Dakar wax na ko sànq, mooy érosion côtière, nga xam ne suuf bi Géej gi day avancé di lekk di lekk suuf bi. Ci xayma risques yi bi ñu leen di def ci catégorie yii la. Am na lu ñuy ne risque de catastrophe naturelle, moo xam ne mooy loo xam ne xëy na nit indiwu ko, mooy lu mel ni inondation.
Kii di directeur de la protection Abdoulaye Noba xamle na ni ndaje bi lii mooy ndorteelu programme bi, waaye dinañ ci def ay saytu ak i jàngat laata ñuy dëgmal matuwaay yi ñu jël ngir saafaraal musiba ak loraange yi ci dëkk bi.
Campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi, mu di traité gerte gi, dana tàmbali 25 ci weeru novembre. 50 dërëm ci la nguur gi jàpp kilo gerte bi muy jënd ci baykat yi. Baykat yi ca bassin arachidier ba di addu jëme ci woowile wàll, mu di njëg gi, waaye it campagne bi ni mu tëddee, mu di ca Fatick, di ca Foundiougne, am nañu ca wékk yaakaar, am na ñoo xam ne seen yaakaar wékki ja ca wékke bariwul. Aminata Goudiaby.
Ibrahima Diouf war a am lu tolloog 50 at, moom Diouroup la dëkk ci biir département bu Fatick. Baykatu gerte la, waaye ren ji nag campagne u njaayum gerte mi njënd mi taxul mu yitteel ko loolu, ndaxte nee na 5 hectares yi mu bay ci gerte daanaka jëlewu ci dara.
Dañoo am njàqare bu baax a baax a baax. Gerte gi fii moom ci zone Diouroup dara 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 amu. Li ñu yeey sax dafay jafe pour loo yeey wala sa njaboot yeey lu jafe la. Waxatuma la nag vraiment nga xam loo xam ne xëy na dañ koy denc pour ay jiw. Donc problème mu jiw dès maintenant moom la ñuy xalaat fi mu ne nii. Ñoo ngi laajte partout foo xam ne gerte am na fa pour ñu mën a dem sax jëndi foofu.
Njàqare gu ni mel itam la ñu nemmeeku ci yenn baykat yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci département bu Foundiougne. Ñoom itam nee ñu gerte yi nga xam ne moom la ñu bay du yu baax, ndaxte doom yi dañoo woyof toll. Kéba Touré baykatu gerte la ci Lérane Samb, benn village bu nekkee ci commune bu Diossong, ne sax 50 dërëm yi nga xam ni moom la nguur gi teg ngir ñu jaayee ko kilo gerte gi ka moom amul lum ci wax.
Ñun ñu ngi wii ci gouvernement bi. Maa ngi bay gerte 5 hectares, ndax gerte gi su amee doomi diisut bay mi nag ren dafa xaw a échec, waaye nag nañ ko diis Yàlla yónnentu ba.
Am na sax ay Chinois yoo xam ni fi mu ne ñëw nañu ci yenn gox yu nekkee ci département bu Foundiougne, waaye nag ba léegi mënaguñoo jënd ndax gerte goo xam ne amul benn qualité. Ousmane Gueye moom usine boo xam ne dañ fay xolli gerte lay gérer, te itam am na toolu gerte wu 10 hectare.
Moom baykat yi moom ñëppay perte ren. Moom am na sama si waaye kay ñëw nañ, mais ba léegi ñoom ñu ngi taxaw parce que gerte gi amul doom kii nii, mais lu ci am ak néew doom yi amul doom bu bëri, parce que gerte gi lu bëree bëri bëri baaxul.
Producteuru gerte yi nga xam ne nag ñoom nekkee ci département yu Fatick ak i Foundiougne, ñu ci bëri ci ñoom nee ñu bañuñu 50 dërëm yi nga xam ne moom la nguur gi teg, waaye nag mën na koo yokk. Leneen loo xam ne ñoom ñi bëgg nañ ko mooy waxtaan yi nga xam ne fa la ñuy fixé prix gerte gi, ñu ci boole baykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sur le terrain. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Guèye di ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi ci wolof 13h13.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Horticulteur yi ca diwaanu Kees ak coono bañ doon dund ca zone des Niayes, mu di bu ñu bayee bu noppi fu ñuy denc la ñu bay ba keroog ñuy am ñu cay am soxla. Coono ba ak jaaxle ba ñu doon dund jeex na. Sabab li moo di marché d'intérêt national boobu defal nañ leen ko ca jam ñaajo. Nee nañu producteurs yi yee ko moom. Fàttali ne campagne bi mujj lu toll ci ay tonnes lujum yu bari dafa mujj nëb ci seeni loxo ñoom baykat ya, ndax amuñu fu ñu ko mën a denc te gisugu ku ñu ko jaay. Directeur général bu marché d'intérêt national doon amal ab tournée ci diwaanu Kees, ca la demee ca zone des Niayes, wax ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk di yëngu ci wàllu mbay. Reportage Cheikh Anta Diop.
Ñu doore ko ci Thiès, dem ci tool yu bari ñuy bay mbayum dër ci zone des Niayes, yu ci bëri nag di waajal campagne bi. Daanaka carotte ji léegi mu ñor. Directeur général bu marché d'intérêt national doon waxtaan ak baykat yi seen jafe-jafe, fexe nag ba ren ji lujum yi nag du ñu ñorandoo bay yàqu ci tool yi, du ñu am nag fu ñu ko jaayee. Loolee tax nag mu ñëwoon doon leen yuppil lii ñuy wax benn marché d'intérêt national boo xamante ne tabax nañu ko ngir bu baykat bi nga xamante ne am na lëjum mën na ko faa indi, ñu rënkal ko fa ay weer te du yàqu. Abou Mbaye moom mooy directeur général bu marché d'intérêt national.
Seen coono dafa war a jeex. Man bëgg naa à partir de janvier nu ñëw jël ay magasin, jël ay chambre froide. Soo leen amee lu ëpp, amu leen foo leen def, ngeen ñëw Diamniadio, nu dencal leen ko si nu embaleel leen ko, defaral leen ko ba mu taaru, ngeen mun di yóbbu France, di yóbbu Mali, di yóbbu feneen ak feneen. Parce que même supermarché yu mag yi, bëgg naa léegi lépp lu ñuy jënd ñëw di ko jënd marché d'intérêt national. Marché bi nag am na ay 65 chambres froides, am nañ plus de 15 500 tonnes yoo xam ne capacité de stockage la Diamniadio. Am nañ dencukaay boo xam ne mat na presque 750 mètres carrés.
Ñenn ci ay producteurs pomme de terre ak carotte ak supame, ñoom ñëpp nee nañ lii de lu baax la ci baykat yi. Mëgey Njaay di baykatu pomme de terre.
Ñun baykat yi tamit suñu bayee pomme de terre mu ëpp ñu yóbbu foofu, te loolu mooy développement.
Cheikh Awa Balla Boy jiite producteur filière carotte ci zone des Niayes.
Li nu bëgg bu nu ko amee, carotte moom dootul ñëw Sénégal, ndax daan ko sellal mbay mi, teg ko ci yoon, bay ko mbay mu mucc ayib.
Marché d'intérêt national bi ñu tabax fële ca Diamniadio daañu ko ubbi ci weeru janvier bii di ñëw, ni ko njiitu réew mi Macky Sall sàkkoo. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta, bu dee foofee mbégte fa am ak yaakaar ca Nappkat ya ca Lompul ñoom mer mu rëy la ñu nekkee ak xol bu jeex. Sabab li moo di bato yi bàyyeekoo biti réew, nee nañu mooy dem ci géej ga di fa napp te teguñu ci yoon seen nappin. Benn moo di la ñu ne nañu may géej gi mu nuppalu, ñoom respecté wuñ loole, boole cee kit anam yi ñu santaane ngir nappin jaar ci yoon wàcce wuñu ak moom. Looloo leen métti nag ba tax ñu bëgg ci état mu jël ci matuwaay bala ñu koy jéem a fajal seen bopp. Leeral yeeg Abraham Paul Emmanuel Pouy.
Quai de pêche bu Lompoul, ci suba si ñetti gaal door a teer si. Mag, ndaw, rawatina jigéen ñi nag daw wëri gaal yooyu ngir mën a jënd jën te mun koo jaayaat suñu paree. Luñ doon xaar sori na lool ci lu ñu gis ci seeni bët. Ñuy xamle ne sax jën moo manqué.
Sonn nañu, jën teeratu fi, dara teeratu fi.
Nappkat yi nga xam ne ñoo nekk Lompoul mer ba futtu. Ñoom nag li ñuy joxoñ baaraamu tuuma mooy bateau yi nga xam ne ñoo jóge bitim réew. Nappkat yi nag dañoo jàpp ne repos biologique bi nga xam ne nguur gi tegoon na ko fi, bateau yi respecté wuñ ko.
Repos biologique bi pour un mois, mais jàpp naa ne repos biologique boobu Lompoul bokku ci.
Ministère de la pêche ñëwoon na fi, lim fi indi woon bu yeboo ma ne la boobu ba léegi bateau yi dañoo mel ne ñu ràngati.
Suñ sukkandikoo ci nappkat yi ba léegi nag, bateau yi jóge bitim réew sax léegi respecté wuñu sax distance bi nga xam ne ci la ñu war a napp.
Dans 4 kilomètres 5 lañ doon Sinwaa yi di fekk du laaw mbaal yi.
Xam nga 3 kilomètres boo ne da nga koy daw fii nga gis bateau, kon dootoo liggéey.
Nappkat yi nga xam ne ñoo nekk Lompoul di woo nguurub Sénégal.
Borgi dem am na suñu boy yu ñu taf, dañu ne leen génn leen géej gi ngeen aal ñu ñu liggéey, bu leen ñu fonto gaalo loo ci mënul tere bato liggéey. Li fi des nag léegi mooy daañu dem jàmmaarloog ñoom, lu ñu si góobe nag gar ko. Fi mu toll nii pare nañu pour jëflante ak ñoom.
Nappkat yi nga xam ne ñoo nekk Lompoul nag di xamle ne pare nañu ngir xeex ñu am dëgg ci ñoom lu ñuy woowee injustice. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Lompoul la, Rajo Futurs Médias.
Kuréel gi jaboote soldaar yi nga xamante ne jikkoon ci l'armée la ñu jëlee li leen tee mën a dooni soldaar, mu di Association nationale des anciens militaires invalides, sàkku nañu wala boog ñoo ngi séentu ci état bi mu jëfe la mu diggee woon. Bokk na ci lépp loo xam ne pension la ñu boole ko matale, fexe ba gën koo yokk ba mu gën a duun, donte sax nangu nañ ne bari na ci seenu càkkutéef lool jël nañu cay matuwaay ba indi ci saafara, waaye nee nañu bari na jéego yoo xamante ne ji war nañu ko def. Ba na ca bokk na ci ancien militaire yooyee seenu dundin ñu gën ko ñoŋal. Ñoo ngi waajal nag ab assemblée générale 12 ci weeru février ci lañ ko fas yéene amal, ngir daal fexe ba lijjanti nu ñuy def kon ba tuba yu seeni coonaa ki jafe-jafe ba lijjantil ko seen bopp. El Hadji Fallou Thioune moom la ñu dénk communication bi ci biir association boobee. Ñu déglu ko ci kàddu yi leeral yi mu dénk mu kalsum li.
Pension ñëpp xamoon nañ ni ñoom fi lañ ko fekk bi ñuy soog a ñëw, fekkoon ni mu feebuloon lool ba nga xam ni lim ñu mënaloon bariwul. Wante ñoom bi ñu ko gisee aussi gis nañ ni wax dëgg Yàlla lii suñu revendication bi dëgg la, mais joxe nañ ay instruction ba pension yi fa tubaar fa kàlla defar nañ ko ba nga xamante ni ñoo ngi siy yëg suñu bopp. Naam nag ndar xëyul sot. Les invalides ay catégorie la, am na ñi nga xam ne mooy les grands, les mutilés, les grands invalides et les invalides simples. Lii nag boo gisee ñu ñëw pour wax ko, leeral ko, fàttali peuple sénégalais ni ñoom ñun ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb, ñoo fi nekkoon di wax. Mouvement d'humeur nag du ñàkk, mais nag asgor moom bu ñu la defalee na nga taxaw seedeel ko Yàlla, seedeel ko Sénégal ni ñun ñii kat état bi defal nañu nangam. Réew mi nag dafa neexul a mucc, ndax nag ku wax sa digganteeg sa trayu bàmmeel wax ni état defal na ma nangam, automatiquement rek dinañ defe ni da nga yor étiquette politique. Nous sommes pas des politiciens, nous resterons toujours ay militaires la ñuy doon de l'esprit et de comportement. Ak yi moom mi ngi ñëw, des na nag, mais nag état booy dem ba di ko laaj, du yow rek yaay laaj nag, ndax du yow rek yaay Sénégal. Te nga nag yokk bi tamit ba nëga ni rek di nga am na yu si manqué. Yooyu nag ñoo ngi koy toppaat di def benn plaidoyer.
Syndicat yi jaboote ñiy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram booloo nañu fas yéene taxal fédération bu leen di tënk ñoom ñëpp. Liñ ci jublu mooy fexe ba bépp ñaxtu boo xam ne syndicat yi santé yi teg nañu ko, ñu mën a àndandoo xeexandoo ko. Bëgg nañu it jëwriñ ministère bi ñu ko séqal kon bu waree wax jëmee ci seeni ñaxtu mu am comme ca mën a waxal. Loole mooy sababu fédération bi ñu bëgg a taxawal. Ñoom ñi ko sos, kenn ca di ñaawlu it li nga xam ne noonu daal ministère de la santé noppee ci lu bari lu ñu tegoon ci taabalam ni càkkute fi ñu doon séentu saafara. Salimata Aw Seck.
Muy ab fédération bu juddu dajale ay syndicat yu bare ngir maytandiku xaajaloo, wante itam yëkkateendoo dóorandoo jëm ci yi ñuy laaj. Cheikh Seck bokk ci F2S.
Dañu gis ni dañu nekk ci secteur bi, gis ni dafa am ñoo xam ni suñu interlocuteur am loo xam ni constitution moo nu ko may, maanaam am ay jafe-jafe ci liggéey ki nga xam ne mooy sa employeur nga wax ko.
Bind nañ nag ba sonn, mais ministre du sax tontu, du sax faale nit, yëgalul sax. Tey jii nga créé mouvement de soutien ne ko da nga koy soutenir, ci la gën a sawar pour recevoir la que mu recevoir ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey kër docteur.
Ak juddug fédération bi, li nga xamante ni moom mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllum wérgu yaram dootul am pexe, rawatina ci revendication yi nga xamante ni ñoom syndicat yi dafa mel na lépp a bokk.
Ñu gis ni tamit li xewoon moo di chaque organisation syndicale bu nekk da nga am sa plateforme, am sa préavis, ñii di grève fii à gauche, ñii di grève à droite, bu ñuy grève tey, ñee grève suba. Mais ñu ne waa lu ñuy toog di ku nekk di grève sa wet, te boo xoolee plateforme revendicative yi, boo ci jëlee 100 poñ, 80 yëpp pratiquement ñoo ko nduróole, ñoo ko bokk, parce que ñoo bokk li ñuy dund. Mais ñu ne nan fédéré, ñu boole ko. Loolu tax lu toll ci juróom-benn organisation taxawal, ñu wax ne dañuy def li ñuy wax fédération des syndicats de la santé pour jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy autorité. Su ko defee ñu toog, ñu waxtaan, ñu trouver des solutions.
Ci lu ni mel, Cheikh Seck nag ñaawlu li nga xamante ni moom lay duppee ñàkk nawloo bi nga xamante ni seen tutelle nawloowu leen, ndax heure bu ñu dugalee demande ngir daje ak moom, nee na duñ ko am. Ak fédération bu yees bi, yaakaar juddu ngir ay yeneeni bëccëg yu bees ci lu jëm ci xeex jëm ci wàllum syndicat.
RFM bitim réew.
Dalal Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sëñ Georges.
Maa ngi lay fay, Maodo Mouhamed Ndiaye.
Burkina Faso la ñu koy dooree gannaaw congu ga fa amoon ci Inata, ñu bari ñàkk ci seen bakkan, mu mel ne daan ya, sanction yi kon tàmbali naa wadd.
Cong googee 53 ñoo ci ñàkk seeni bakkan ci dernier bilan bi nga xamante ne gouvernement bi xamle na ko. 40 gendarme ak juróom-ñeent, ñeenti civil. Commandant bu groupement des forces bu secteur nord te ñu faral di fa nemmeeku ay cong yu bëri, moom jëlee nañ ko ca place ba mu newoon. Commandant bu région bu gendarmerie bu njëkk, première région gendarmerie, moom itam dindi nañ ko. Ca conseil des ministres ba amoon démb nag, njiitu réew ma Marc Christian Kaboré ñaawlu na lënt-lënt yi nga xamante ne mu nga ca l'armée ba loolee tax sax mu ne dana def ab enquête administrative, te buñ ca noppee ka ca loxoom laal rek danañ la teg ay daan yi war. Ca Niger moom, démb la kilifa yi xamle démb ci ngoon ab cong gi nga xamante ne moo amee woon ca Bakorat, ca nooruk région bu Tawa. 25 ñoo ca ñàkk seeni bakkan. Ay jihadiste ñoo demoon ca diwaan ga, fekk fa ay ndaw yi nga xamante ne ñoo bokkee ci comité de vigilance ba, song leen. Laata l'armée bi di ñëw foofee nag, fekk na faat nañ lu toll ci 25. Force de défense yi mënuñ ci woon dara nag. Weeru mars gi ñu weesu, lu toll ci 130 nit ñoom la jihadiste yi faatoon foofu ci région boobu noonu.
Ñu dem ci beneen diwaan mu di Soudan, mobilisation ba ngay wéy rek, mu di ñi àndul ci coup d'état ba fa am, donte sax gaañaa ngi koy tere ku fa manifester ñu teg la loxo, waaye terewul ñoom ñu ngi wéy di manifester.
Tey manifestation yi dañu dooraat ci Xartum di capitale ba, ëllëgu journée bi nga xamante ne doyoon na waar foofe, ndax ñi yor kaaraange gi tiré nañ ay lacrymogène ci manifestant ya. Démb nag 15 la ñu sox ay bal ñu faatu. Bi putsch ba amee ba léegi nag, 39 ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan foofu ca Soudan, téeméeri téeméeri nit jële ci ay gaañu gaañu. Ca Libye lañ koy jeexale ak njiital parlement ba, moom dana bokk ci élection présidentielle bi fas yéene am 24 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Démbul ak Aguila Saleh xamle loole nag, 3 fan gannaaw bi Saif al Islam ne dana doon candidat ëllëgu ëllëg, benn fan gannaaw bi maréchal Khalifa Haftar moom itam ne dana bokk ci élection présidentielle yooyu.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Ñu dikk dal ci wàllu tàggat yaram, ànd ci ak Cheikh Tidiane Diagne. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Maodo Mohamed Ndiaye.
Ca lu ñu koy tàmbalee?
Wàllu football ak championnat bu Sénégal mi nga xamante ni danañ ko dal di door niki kon bokk week-end bi. Jàppale nag la ko jiitu nag lii di Ligue sénégalaise football professionnel, gannaaw ba ñu taxawalee bureau bu bees, am président bu bees itam, ñoom dañoo bëgg coppi doxalin. Ba tax na tey ji suba gi dal nañu xëy amal jeno ak way taskatu xibaar yi ngir waxtaane lu ni mel. Ki nga xamante ne nag moom moo yore wàllu compétition yi di vice président Pape Momar Lo, am na ay kaddu yi nga xamante ne jot na ko yëkkati tey yi suba gi ci micro Soda Thiam, ñu déglu ko.
Niveau d'organisation bi, il faut ñu améliorer ko. Loolu moo waral ligue bi Saisir recommandation yooyu, wax ni que démarrage saison 2020 2021 bi am na aspect marketing, mais aspect marketing bi li ko gën a waral mooy ñu fexe ba public sénégalais bi gën a collé wu au championnat national. Parce que loolu seetlu nañ ni concurrence bi ci football européen bëri na trop ci football sénégalais bi, de sorte que public bi nu mu waroon ñëwee xëy na du ko ñëwee. Mais loolu xëy na aussi li koy indi mooy communication bi, parce que match bu toll nii ligue bi def ko en match d'ouverture, dafa am lu mu si jublu. Bu jëlee Géej Pikine boole ko Guédiawaye, c'est pas le hasard, parce que Jaraaf, Génération Foot aussi ay match bu rëy la, match Casa Sport bi match bu rëy la, match yëpp pratiquement c'est des derby. Mais bii, comme ni ko ñëpp xamee, dafa am particularité si ñaari mbir. Benn bi mooy ñaari équipe yoo xam ne sur le plan de l'organisation seetlu nañ fii à la ligue que depuis 2, 3 ans, Guédiawaye boo xoolee l'année dernière en termes d'organisation, ker bañ demee seeti leen wax nañ leen ko, équipe bi mu ngi nekk ci benn dimension très professionnelle. Boo demee Pikine, depuis quelques années seetlu nañ ne en termes de mobilisation, Pikine li muy drainer ci championnat bi ci mobilisation de la première à la 13e journée, en tout cas si ñoom bu ñuy recevoir, c'est des stades toujours pleins. Di wax ne aussi yéen journalistes yi da ngeen ci am wàll bu rëy. Nañ inverser le pourcentage li nga xam ne dañ koy consacré au championnat européen, nga xam ne amuñu benn njariñ boo dee seet, ñu inversé ko pour l'intérêt de notre football.
Championnat bi dana daal di door samedi. Match bu njëkk nag mën nañ ko tuddee choc de la banlieue diggante AS Pikine ak ñii di waa Guédiawaye Football Club. AS Pikine nag ñoom ay seen ambition daal nañ ko leeral, mooy fexe ba bokk ci équipe nga xamante ni ba yëf yi jeexee danañ leen mën a lim. Ci yoon googu sax ñoom dañoo daal di renforcer seen effectif. Ki di Ndongo Ka di suñu ndaw toogal ñu foofu la ca Pikine, moom daal dina teewee séance d'entraînement bu AS Pikine.
Ci entraînement bu AS Pikine, préparateur bu góol yi nag di sàkku ci ñoom ngir ñu gën a bàyyi xel ci li ñuy def. Moo xam ci nanuy plongé mbaa ci nanuy relancer, Mansour benn bu ci nekk ak li mu àndal mu koy bàyyi xel. Léeg-léeg tamit Mansour du sonn mbaa di taay di jubbanti nag taxawaayu góol yi ci seen biiri kàng. Mu ni góol bi nga xamante ni moo war a titulaire nag samedi gi ci match bi war a dox seen diggante ak Guédiawaye Football Club, dafa war a xam ni am na liggéey bu rëy bu koy xaar ci ginnaaw défense am.
Un gardien, l'enjeu est toujours là, dafa nekk ci poste boo xam ne il est interpellé en permanence.
AS Pikine GFC di match bi ni gën a bàyyi xel ci première journée bu Ligue 1 bi. Kii di entraîneur bu AS Pikine ni gone yi mu yor am nañu lépp li war nag ngir gañe gile derby. Massamba Cissé.
Ndax sunu biir terrain moom naka jekk dañ daan bëgg di gagner, te loolu mooy normal, dinañ def le tout pour jéem a gagner.
Ngir saison ren bi AS Pikine amal coppite yu mag ci groupe bi mu amee woon daaw. Matar Gueye mooy manager général bu AS Pikine.
War nañ tolloog 20 recrues yoo xam te ne AS Pikine def na ko ren. Am na ñu si jógee Teungueth FC, am na si jógee ñaari tali. Waa 7 moo fi des pratiquement, coach moo leen choisir. AS Pikine moom ambition mënul nekk leneen lu dul jël lépp lu fi tegu buñ ko mënee.
Younes Wat bokk nag ci xar kanam yu bees yu AS Pikine daal dee dalloo. Moom franco algérien bi jóge nag ci réewum Espagne, doon fa jouer ci cinquième division.
C'est ma première fois ici au Sénégal. On m'a montré, j'ai vu que c'était une ville où il y a beaucoup d'ambiance, beaucoup de monde. Pikine, tout se passe bien.
Lu aju nag ci supporters yi, ñu ni ñoom nag noppi nañu. Mortala Gaye mooy président bu comité des supporters bu AS Pikine.
Xam naa ni 15 heures ku mu fekkul stade doo am place, parce que gars yi dañoo nam AS Pikine jouer ci fair play nag, surtout loolu dañ ciy insister, fair play bi.
Ndonga Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndonga, jaajëf. Cheikh, du bu weesoo match yooyu, am na yeneen match également yu maanaam yu ñu war a football.
Waaw, bu njëkk ba mooy ni ñu ko waxee tout à l'heure, moom Mohamed Ndiaye, moo di match d'ouverture bi niki samedi ci bu 16h30 jotee, stade Alassane Djigo bu Pikine, diggante AS Pikine ak Guédiawaye Football Club. La ca des nag dimanche lañ koy daal di amal, 16h ca Denis Biram Ndaw, diggante Génération Foot ak Jaraaf. 16h30 stade Ibrahima Boye, foofu Douane moo fay dalal ñi di waa Teungueth FC di équipe champion en titre. Stade bu Mbao, Gorée dana fa tas ak ñi di waa Snaps Excellence bu Thiès. Ca Saly, diggante Jàmbaar lay daal di doon ak Ndiambour bu Louga. Ca Ziguinchor, Casa Sports dina fa dalal ñi di waa Dakar Sacré-Cœur. La ca des ci jongante ca Ndar, diggante Linguère bu Saint-Louis ak ñi di waa Mbour Petite Côte.
Footballkatu Espagne bi di Sergio Ramos, ba ko Paris Saint-Germain jëndee ba léegi footballul ndax yi gaañu gaañu, waaye njox tes na ni ci week-end bi dana mën a football.
Waaw, ci jogante gu nar a dox ci diggante Paris Saint-Germain ak Nantes, ñu siwal lu ni mel nag moo di journal L'équipe xam ne ni kii di Sergio Ramos moom boo mooy dana daal di kon bokk amal match bu njëkk ci équipe bam boobu la di Paris Saint-Germain, ndax moom ci été bi sax lañ ko daal di jënd, waaye boo bokk léegi moom Sergio Ramos dënguwul benn yoon ci wàllu football. Ramos nag ci mai 2021 la gëj a football ndax gaañu gaañu bi nga xamante ni mu ngi ko amee ci mollet bi. Kon bokk Njaay, fi lañ koy daal yemale xibaar tàggat yaram yi.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab gëstu bu yéeme bu jur ay résultats yu doy waar moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi, enquête bi mi ngi soxal jigéen ñi jaay seen bopp. Ci xibaar yu mu jële ca centre de référence de la prostitution ba ca polyclinique bu Ndakaaru ci la sukkandiku ba wax ñu ne xayma nañu ci département bu Ndakaaru 4652 jigéen yuy jaay seen bopp. Mu tegal ñu ci ne ci diggante 1 fan ci weeru janvier ba bërkaati démb 16 ci weeru novembre, daggal nañu ay carte sanitaire 200 jigéen ak 31 yuy jaay seen bopp. Ci jigéen yi mbedd yi ñu xayma ci département bu Ndakaaru, am na ci ñoom lu ëpp 200 yoo xam ne dañoo sidda te ba léegi terewul ñoo ngi wéy di jaay seen bopp. Ci jigéen ñooñee di jaay seen bopp ci dëkk bi, L'Observateur nee nañu Sénégalais yi ñoo ci ëpp, jigéen ñi Nigéria yi topp ci, jigéen ñi cosaanoo ci réewum Guinée topp ci. L'Observateur topp kaa bi ba daje ci ak benn femme bu am 70 ans, nee na moom 51 at ngi muy jaay boppam. Pëlisub Kébémer ci boppam la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne police yi fa nekk ñu bari ci ñoom mise à pied nañu leen. Rompat ak keccaatoog xamadi gu ñuy def ci kaw tali bi moo leen ko jural. Te lépp nag, yéenekaay bi nee nañu jëwrin gi ñu dénk wàllu transport terrestre di Mansour Faye moo ko sooke, ne keroog dafa taal watam topp tali bi ngir bëgg xam tracasserie policière yi chauffeur si di joytu ba tax transporteur yi ne dañuy gerew 1 fan ak 2 fan ci weeru décembre. Loolee ñuy wax ak a joytu ana nan la demee? Yéenekaay bi nañu bi muy tolloo ak Kébémer fa la gis embouteillage bu mag, mu wàcc xoolal boppam, la mu fa gis neexu ko, muy wax police yi jànni ko, dàq ko, tegal ko ci. Mansour Faye ne waa laas ci laa woowee ministre intérieur Antoine Félix Diome, wax ko li xew bu nuppi nag dem ca commissariat bu Kébémer. Mu ne ba ma fa yeggee fekk ma fa commissaire ba, ci la laaj numéro téléphone, woo ko téléphone, wax ko li gaayam yi def. Commissaire bi boole ko ak commandant bu corps urbain bi. Mansour Faye ne xamul nag la ca topp, waaye gis na ne daal ne ba muy dëppaat gisaatu fa benn policier bu fa monté. Fa mu mujjee la Sénégal nañu moo di ñoom policier yëpp ya monté woon foofa la ñu mis à pied depuis àjjuma jusqu'à nouvel ordre. Waxi police ba tey ak policier yeeg li ñu dund démb ak kii di Barthélémy Dias. Lise ko nañu moom candidat bu Yewwi Askan Wi di Barthélémy Dias dafa bëggoon a dox mbokk démb ci mbeddi Ndakaaru yi, police aaye ko ko, mu bañ, ñu jàpp ko yóbbu ko police ub jëppal. Gannaaw bi ca lañ ko libéré. Libération nañu da doon dox mbokk, takk der yi ne ko loolee bokk ca. Source nañu ci guérilla urbaine nag ci la ñu jëm, ndax Barthélémy Dias nee na dox bi ñu ko aaye dana ko def fa la force. Jox na rendez-vous ay militangam tey ji ci alxames yi. Le Quotidien nañu moom Barthélémy Dias ginnaaw bi ñu ko libéré démb ca la xamle ne ñi koy tere mu dox doxam dañuy sonal seen bopp rek, ne moom am na droit dem fu ko neex. Li neex Le Témoigné nañu moo di police ak préfet bu Ndakaaru ak ni ñuy doxaleek Barthélémy Dias, fu mu ne tëll ñu ne ko kirtim. Loolee bu ñu moytuwul ñoo ko nar a defaral, yokk ko ay soppe, xàllal ko yoon wi ko nar a dugal mairie bu Ndakaaru. Le Mandat nañu Barthélémy Dias li mu ngànk yàbb yu ko, nee na dafay battar campagne ba Samba di ca Demba, lu mu ci góobe gar ko. Vox Populi nañu génnaa na ci, ndax démb bi ko Pape Ngagne Ndiaye invité ci Faram Facce ci Télévision Futurs Médias fa la xam le ne teg na lépp fi suuf, ne bëggul fitna di am ci réew mi du jógee ci moom, ndax moom Barthélémy Dias du nitu fitna, nitu jàmm la. Walf Quotidien li mu gis ba bind ko moo di li am ci réew mi, opposant bu yëngu takk deri teg loxo, Antoine Diome mi leen yilif mu àndutul ak sagom. Journal L'Info ne ko moo taxit moom Antoine Félix Diome, ministre intérieur, waaye Yewwi Askan Wi yàkk nañu ko lu nekk démb ba ñuy conférence de presse. La Tribune mel ne ku naan ñu du moom Antoine Diome rek la waaye Yewwi doon bi fa foore ak a njaay cekke, ndax muy juge constitutionnel bii di Aminata Ali Ndiaye, di Doudou Ndir njiital Sénat, li gaañi bëgg moo di ñu jële leen fa ñu nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk Sud Quotidien mooy Abdoul Aziz Tall, ministre de la République ba woon, directeur de cabinet du président de la République ba woon, moo xëy séq waxtaan wu yaatu ak journaliste yi Sud Quotidien yi. Ci waxtaan wa ca la waxee moom Moulay ne démocratie dëgg ci am réew oxygène la gën a soxla ci lacrymogène. Ginnaaw Abdoul Aziz Tall ci Sud Quotidien, ñu xooli Abdoul Diaw ci L'Observateur. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Abdoul Diaw benn apprenti tailleur la bu dëkk ca Louga, dafay xeesal. Xeesal bi waa ji di def neexul baay bi, baay bi tere ko ko mu bañ. Yemu ca, ndax L'Obs nee nañu dafa dóor baay bi ba gaañ ko. Papa ji 82 ans la am. Moom booy bi def loole di Abdoul Diaw, journal bi mi ngi ñuy xamal ne tribunal tëj na ko 6 weeri kaso.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Gis-gis pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi moom la ñuy waxtaanee. Toll nañu ci tey, mi ngi jëm ci ñàkk kaaraange gi nga xamante ne ji ñoo ngi koy nemmeeku ci dëkk bi. Bi ci mujj wala bokk yi ci mujj te ñu yëg ko, bokk na ci cong gu amoon ci benn société boo xam ne ay Chinois ñoo ko moom fële ca Sindia. Lu ko la ca toppit di geneen cong gu am ci société boo xam ne ay Indien ñoo ko moom, loolee ca Sandiara la. Ñi ngi dégg yu ni mel ci Sénégal oriental. Loolee ci seen gis-gis, ana ban taxawaay lañ ci war a mën a am ngir kon mu yam fi, ñu saafara ko? Ñu waxtaanee ko ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak Mansour Mboup di commune commandant de police à la retraite. Mon commandant, maa ngi lay nuyu. Mansour Mboup, commandant de police à la retraite, maa ngi lay nuyu, commandant.
Maa ngi lay fay, di leen ziar yéen ñëpp.
Jërëjëf, ñoo ngi lay delloo siyaar gi, di ànd ci waxtaan wi ak Amadou Latir Ndour, consultant spécialiste en sécurité. Amadou Latir Ndour, maa ngi lay nuyu.
Mohamed, maa ngi lay fay, di nuyu waa RFM yëpp.
Jërëjëf. Baal ma ma dooree waxtaan wi ak commandant Mansour Mboup. Commandant, laaj bi moo di insécurité gi ñuy gis muy gën di law, di gën di yaatu, di gën di bëri saa suñu xëyee fii ci réew mi. Ci sa gis-gis, lu koy saafara?
Waaw, li koy saafara, maa ngi nuyu ñëpp. Li insécurité bi ci réew mi, li koy saafara mooy ay pexe, ay pexe, parce que macha Allah, force de sécurité yi am nañu assez de matériel. May jaar sax bala maa sori di féliciter police ak gendarmerie vraiment ci temps yi, ci résultat yu baax yu ñu am. Waaye nag pexe yi moom des na. Soo bëggee dégg rek, tey lii pexe bi ma njëkk a xalaat mooy la présence de forces de sécurité sur le terrain. Pas une présence ci biir commissariat bi, mais non, des groupes yoo xam ne dañu nekk des groupes mobiles yoo xam ne fu ñu leen mën a contacter rek, ñu mën a daw dem fi ñu leen indiqué. Loolu mooy la sécurité actuelle. Boo demee États-Unis, loolu rek moo def la sécurité au niveau de foo wootee rek, bala moo am 3 minutes mu dem. Waaye da ngay dégg fii tey jii, ñu dégg benn cambriolage bu am boo xam ni pendant plus d'une heure de temps, délinquant yaa nga fa nekk di jël seen temps, di tijji, di dóor, di gaañ, ba jël seen temps yépp soog a def li ñuy def. Ah, ba barki démb bu Kër Mbay Fall bi, gis nga ko, xam nga ni loolu. Ah, te jot li parfois sécurité bi sax dafay jafe, parce que da nga leen di woo, ñu defee ne xale yi leen di saaga la, ndax dañ leen di woo yenn saay ba pare di leen saaga. Loolu daal mooy li ma la mën a njëkk a wax, que ni daal il faudrait que ñu jël des pratiques, jël ay systèmes yoo xam ni mooy tax la présence de groupes très légers, bien entraînés, comme li ñu am fi mu toll nii ci biir kii bi, bien équipé et bien entraîné, nga xam ne fu ñu leen woowee ñu mën a daw wàllu ji ci teel.
Kon mbir mi du rek ressources humaines, waaye moyen technique it ci la bokk.
Moyen technique ci la nekk, moyen technique ak la présence sur le terrain, parce que toujours délinquant bi da nga koy dem war koo dàq di ko wuti pour nga bala moo def li muy def. Moo gën nga bàyyi ba mu def li mu def ba pare, nga koy dem di ko wër pour nga jàpp ko. Te boo ko andee it, am na ay pratiques yu am léegi yoo xam ni c'est plutôt politique, muy comme la grâce ak l'insuffisance des prisons, parce que ñi ñu jàpp ñëpp ren, ñu jàppoon daaw jéeg laag wala daawaati jéeg. Waaw, mais moyen de communication yi war nañ ko def ak la présence continue sur le terrain, des patrouilles, des rondes. Loolu mooy police.
Am nañu gisit ay mesures dissuasives, maanaam tey par exemple boo jàppee agresseur, def ca loo xamante ne ji ki xelam nekk ci jug agressé, bu ko déggee dana bàyyi. Dañoo gis ne yooyu dafa manqué ci réew mi.
Waaw, li tax mu manqué mooy tey jii da ngay jëw dikk agresseur bi tey même day am droit yoo xam ne ca biir prison ba lay njëkk gën di réclamer. Nga defe ni moom fi mu toll nii alors dafa am tey ay droit. C'est vrai que les droits de l'homme ñu ngi fi. Mais agresseur bi tey jii waru la ñëw dik. Dañoo war am na ñaawteef yoo xam ni war ngaa am des peines dissuasives boo xam ni ëllëg dootoo ko def, wala ku yëg liñ la def moom itam mu ragal la def li nga defoon wala ñu koo def liñ la def. La peine doit être dissuasive, dissuasive loolu pour mu mën a jariñ dara bu nit ñi ragalul loolu. Te it kaso, xoolal Sénégal, lépp a développé wu ba mu des les prisons. Dama tey boo seetee 60 ba nëga ni ñaata prison lañ tabax. On a plusieurs universités, on a plusieurs hôpitaux, on a plusieurs stades, on a plusieurs écoles. Lépp a yokk Sénégal, mais prison yi ñoo yokkuwul. Ba pare la population qui était de 3 millions tey nekk à 17 millions. Les délinquants yi daal nekk tey jii zéro virgule nangam pour cent de la population, nekk dem bay am des chiffres positifs. Kon war nañoo mën a seetaat que ni la sécurité force yi léegi effectif bi doy na lool lool. À l'école de police dañu doon recruter 100 policiers, maintenant on recrute 1000 ou 2000. Gendarmerie noonu. Kon nañ ko def une gestion ak des techniques et des pratiques yoo xam ni day yóbbu la peur du côté du délinquant. Ñu gérer nag les grâces. Vraiment tey ji délinquant boo jàpp rek jàppoon nañ ko.
Muy lu doy waar. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, commandant Mansour Diop.
Jërëjëf.
Commandant Mansour Mboup di commandant de police à la retraite. Amadou Latir Ndour.
Waaw Mohamed.
Maa ngi jéggalu ci xaar bi. Laaj bi moo di insécurité gi ñu nemmiku ci réew mi, ci sa gis-gis yan pexe moo ko fi mën a jëlee?
Mohamed, kii problème bi dafa structurel. Tey bu ñu jàppee ne force publique moom moo mën a assurer sécurité wu dëkk bi, dañuy juum. Tey force sécurité privée dañu ko war a yëkkati, may ko doole. Tey boo demee ci pays développé yëpp, tey boo demee John Fitzgerald Kennedy, ci aéroport ba ngay njëkk a tase ak sécurité privée, boo demee ci mall yi, sécurité privée. Donc loolu il faut que ñu arrêté yaakaar ne force publique bi rek moo mën a joxe sécurité bi. Non, foofu loolu mooy problème bi. Tey jii boo xoolee problème yi nga am yëpp, c'est dans des zones périphériques. Dañuy xool fi nga xam ne, parce que délinquants yi aussi dañuy def profilage, dañuy xool moyens yi nga xam ne ñoo ne ci terrain boobu ak personne ak ressources humaines bi fa nekk.
Maanaam dañuy teg seen plan.
Wa dañuy teg seen plan, dañuy natt. Dañuy natt parce que il faut voir que la commission des actes là dafay lié ak ñetti yëf. Mooy que il faut li ngay uti mu accessible. Deuxièmement, il faut force de défense bi nga xam ne moo fa ne, moo xam li ñu fa teg comme sécurité, nga mun ko maîtriser. Troisièmement, il faut nga am un chemin de repli. Ñett yooyu boo ko amee rek mun nga koo am. Léegi nag yow boo demee par exemple ci zone périphérique yi nga xam ne armée nekku fa, gendarmerie nekku fa, police nekku fa, commissariat bi, tey bu la loo leer ne boo dóoree poste bi wala feneen fi, mun nga accès ak am accès ci xaalis bi, mun a génn te kenn du la mun a maîtriser benn agent bi nga xam ne moo fa ne, xam ne yàpp la yor. Mais loolu da ngay xam ne loolu mooy créer insécurité bi. Donc il faut tey ji ñu xool, moo tax ma ne c'est structurel. Il faut tey ñu xool naka la ñuy def ba gën a may doole, xool ni ñu koy organiser de sorte que sécurité privée bi dafay ñël jël ñu am benn niveau boo xam ne pas même niveau bi, mais dina mun a am niveau boo xam ne dina mën a ñëw jàppale force publique bi. Parce que lépp liy am dafay jóge ci privé bi door a dali ci public bi. Maanaam tey dañuy songi usine bële mu nekk dans un cadre sécurité privée, strictement privé. Après ñuy dooru mun a woo public bi pour mu ñëw à la rescousse. Donc problème bi foofu la ne. Deuxièmement, il faut aussi ñu andiwaat nag la politique de prévention. Politique de prévention mooy comme ni ñu ko doon defee bu njëkk. Tey nga xam ne 21 heures xam nañu auto police bi day ramasse. Parce que comme ni ma wax, ah nous, ce n'est plus des concours, ay concours police ak gendarmerie, ça c'est des recrutements massifs. Depuis l'avènement du président Macky Sall, li ñu fi am ci recrutement personnel force publique, mais mënoo ko gis parce que c'est pas organisé. Donc man je crois que problème bi foofu la ne.
Mais wax na aussi loo xam ne xëy na déjà moom da ko maîtriser wàllu sécurité la, ndax commandant de police à la retraite la, mais ñu bari ci askan wi it danañ ci ànd ak moom, moo di plus de présence des hommes de sécurité. Maanaam comme li ñu gis yenn réew yu développé yi, léeg-léeg day am ku fëgg sa buntu, nga woo police, bala ngay raccrocher sax police taxaw na ci buntu bi. Wuteeg loolu li mën a am fii. Donc ndax présence boobu noonu mu di teewaayu takk der yi ci biir gox yi, ci biir diwaan yi, ci yenn barab yi, est-ce que bokkul aussi ci lu mën a jàpp ci xeex bi?
Mooy point bi ma mujjee, moom mooy politique de prévention bi. Xam nga il faut nga wone wu, il faut nga wone ni ñun ñu ngi fi, il faut ngay def ay patrouilles. Loolu laa la wax nii. On a tey boo xoolee li ñu recruter en termes de force yëpp yëpp yëpp, tu te dis que mais ana ñu ñuy recruter par mille, par mille, par 2000.
Waaw, loolu it problème la, ndax doo xam fu ñu féete. C'est-à-dire bala nga leen di gis rek défilé am, nga xam ne kon Sénégal toogaale na lii ci élément de sécurité.
Voilà, ma kooku nag ci beneen aspect, beneen domaine la boo xam ne xam naa ne tey du li nga xam ne mooy sujet wu tey bi. Mais je sais que loolu aussi moo tax ma ne il faut ñu andiwaat la politique de prévention bi nga xam ne moom moo doon am bu njëkk. On a toujours nga gis ñu am une police recevoir ay oto yu bëri, ay moyens yu bëri yoo xam ne, mais taxul ba tey ji oto yooyu nga leen di gis ñuy def ay patrouille, ay ramasse, ay yooyu noonu, ba tey kenn gisu ko. Donc beneen bi mooy tey jii ñu ngi wax ne tey boo wootee pour police ñëw, mais attends, nit ki nga xam ne aussi boo ko woowee dala naan munuma ñëw parce que man rek maa fi ne, wala munuma ñëw parce que oto bi dafa panne, munuma ñëw, ainsi de suite. Donc kooku, mais boo wootee du jël.
À la limite boo lëggee dootoo ko woowati.
Justement dootoo ko woo. Moo tax ma ne la politique de prévention boobu noonu bu dee tey vraiment tey ambition la, tey jii sacerdoce la pour ñoom. Bés boo ko defee rek, heure boo wootee dina am ku pare pour ñëw, parce que dinañ préparer équipe boo xam ne rien que pour loolu la.
Et puis dooleel sécurité privée bi, bu ñu ñëwee danañ fa fekk ñu mën a jàmmaarloo ba fekk wàllu di ñëw.
Mais Mohamed, tey jii boo jëlee par exemple problème yi fi ñuy jógee tey, bu ñuy attaqué poste ay Ourossogui, ay yu demee noonu, mais parce que dañuy xam ne agent bi fa ne benn yàq la yor, agent bi reerul parce que fayuñ ko bu baax. Agent bi dafa sonn, démb la wàcc, dafay enchaîner 24 sur 24, mu ngi ci poste bi. Mais attends, mais kooku tey pour ñëw yeew ko, moo tax li mooy lim lay wax, boo amee accessibilité, boo xamee ne xaalis bi mu ngi ci biir poste bi tey jii, na ma waa poste ba xaalis bi mu ngi foofu, man kii mun naa ko yeew, deux personnes mun nañ ko yeew, te bu ma ko yeewee, bu ma jëlee xaalis bi, mun naa jaar fii dem dugg Gambie wala feneen, mais dama koy def.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci xalaat bi ak yaatal bi, Amadou Latir Ndour, jërëjëf.
Jërëjëf Mohamed.
Fàttali ñi doon déglu ne consultant nga ci wàllu consultant, doon spécialiste ci wàllu sécurité. Gërëm Mansour Mboup, commandant de police à la retraite, mi ubbi woon waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mame Ndiaye ci kàddu gi, Abdou Thiam la woon ci machine bi. Réalisation ñaan doon ci ak Alaaji Njoogu Jéen ak Barthélemy Mbisaan Ngom, digital soxna Yacine Pouye. Jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti da ngeen ànd ak soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm.